Ngi noonu Bokar Ka, bàyyil kaasi sàngara yi ngay dugal, am nañu ndoxum siti.
Waaw, am nañu ndoxum siti mu lay faj ba nga wér, nee naa la moo koy naan baal jàmbur.
Am nañu hémorroïde.
Hémorroïde bu lay faj si biir ak si bitti, jërul ngay woote naan bi si biir laa yor wala bi si bitti laa yor. Bu dee solution nga ko jënde, neel damay jënd hémorroïde, si kàttanu sunu borom dana la faj si ñaar yépp ba nga tàggoog moom.
Estomac.
Estomac, ku tàq-tàq nga tàq-tàq, ku lekk lu forox nga lekk lu forox te du la indil benn problème, si kàttanu Yàlla ñëwal nga jël si ko.
Ballonnement.
Ballonnement, yow mi nga xamante ne nga am biir buy ballonné di la sonal, ñëwal fii si bitigu solution, si kàttanu sunu borom da nga tàggoo ak ballonnement.
Tànk yi xar.
Tànk yu xar wala boog ay góom nga amee ko, dawal ba egg si bitigu solution, si kàttanu sunu borom dana melaat na meloon.
Raay mu set.
Guyyu loo yaakaar ni bokk ci da nga koy njëkkee ba mu xam ne amul fu muy bañ, am na fii si bitigu solution.
Li nga xam ne mooy karaw guy ruus di dagg.
Loolu moom dakk na. Karaw guy ruus képp ku ko amee wala karaw gu nanguut a sax, boo ñëwee si kàttanu sunu borom da nga am karaw boo ko defee niñ la ko waxee. Waaye
Maanaam bu nanguwut ci sax nag, liil buñ judduwaale bokku ci, leel buñ judduwaale bokku ci.
Leel yi Leel yi sax jar naa def taxaw sedd.
Leel boo xam daal ay génne ay.
Leel yi jar naa def taxaw Dafa am sama benn xaritu sëriñ, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama xarit la nag.
Acca loo ci def taxaw seet defal. Waaw.
Dañuy déggante téléphone bu baax. Man mosuma gis leel yi ndax daan sol mbaxana, mais bu mu gisee leel yi ma ne ko saa yi sa leel yi xam naa mi ngi may seetaan, ma ne ko sa leel yi raglu na de, yow leel yi moom xam naa ne leel yi raglu la yor.
Non, leel yi bu dee judduwaale woo ko. Garab gi kii bi maanaam produit bi soo ko jëndee day ñëw.
Xam nga gars yi ne xam-xam da ngay am xam-xam ba wërsëg.
Am na yoo xam ne Non waaw, mooy judduwaale Assane. Boo ko judduwaalee.
Waaw, léegi Judduwaale yombutul de.
Ayca ñu dem ci li nga xam ne moom mooy solution plus.
Waaw, solution plus, yow mi nga xam ne da nga gis mbaax muy metti, ñëwal nga jël si ko si kàttanu sunu borom. Boo ko gisee, boo ko jëlee ni ñu la ko waxee du metti, mais da ngay bàyyi nag ba gis ko ba mu tàmbalee metti nga daal di koy jël. Boo ko jëlee si kàttanu sunu borom dana dal, nga continuer sa liggéey.
Yokk.
Waaw, bu fekkee lu baax la, lu baax nga yor ko bëgg mu gën a baax, soo ñëwee dana gën a baax si kàttanu sunu borom. Waaye nag bu fekkee ni baaxut, boo ñëwee du baax. Kon yow mi jënd si xamal ni li ma yor baaxut, wax ni ko damay jënd. Waaye Déedéet, ku baaxul bul ñëw.
Assane ku baaxul kay lañ wax na ñëw.
Da nga yor lu baax nga ñëw mu gën a baax.
Ah d'accord.
Waaw, mais bu fekkee yor nga loo xam ne baaxul, nga naan ñii naan la raba ko téye, ñii naan la nangam, nga ñëw fii, wax dëgg Yàlla du def dara.
Diagne Royal wala boog balaa loolu numéro yaa ngi noonu di affiché ci baawu écran bi ci boutique La Solution, ngeen mën ñu fay fekk altine ba ajjuma bu 8h jotee ba 16h30. Diagne Royal mi ngi diggante Sénégal ak Angleterre.
Waaw, Diagne Royal moo man si yóbbu, waaye it moo man si indi. Moo tax ñaa ngi ko Diagne Royal Zitmen, mu yor société boo xamante ni moom lépp loo xamante ni njariñu Sénégal yi société boobu yi da siy dox. Kon daal diggante ne Diagne Royal ngeen wax ko seeni soxla ak lu mu mën a doon, nee ko Diagne bi lii laa bëgg, si kàttanu sunu borom bu ne laa mën naa nekk rek day nekk. Yóbbu ak indi moo ci man.
Mi ngi noonu, bala ñoo dem ci actualité yi, ñu wane ni Séné boutique La Solution ba léegi concept am moo doonoon képp koo xam ne ubbil nañ la suñu ay bunt, yor nga plante boo xam ni daal yaa ngi faj leneen lu bokkul ak lii ñu fi lim. Dikkal, ubbil nañ la suñuy bunt, boo dikkee ñu toog waxtaan. Li ngay indeet boo ñëwee dañ naan la ñu xool, nga ubbi ñu xool, ñun la nag boo bëggee sax mën nañ jënd, waaye bala ñu koo jaay dañ koy essayer ba pare. Buñ ko essayer mu baax ñu daal di jël. Loolu nag saa su nekk am na ñuy wëy di ñëw ci boutique La Solution di fi indi ay mbir. Yenn saa yi sax nit ñëw fi indi fi loo xam ne dafay xaw a dugg ci li ñu ni woon duñ ci dugg, muy xaati mu ñu list xaaruñ seetul, ñoo ko waxoon ne mooy suñu concept. Des fois nga gis nit indi dara mu laal loolu saa danaan déet, ñun kat ñun li ñu dëgmal mooy plante rek te mu baax. Ci biir loolu Alaaji mu mel ni daal am na fas gu dëgmal solution.
Waaw.
Fas gi nag gis naa ko muy daw xel yu bari dëgmal solution. Fas gi fasug lumu.
Waaw, xam nga pareen saa yi réew mi moom nit ñi moom sunu borom may na leen. Réew mi moom defe naa ne am na ñoo xamante ne bi maam yeeg kii sunu borom may na leen. Am na ñoo xamante ne bii nag mën nga leen a bañoon a mën na gis leen, mën na bañ a yomb parce que fa ñu nekk ak la ñu nekk ak maanaam nekkuñu ci kii yi. Xam nga tey jii lii nga xam ne moom nga gis nii, jigéen ñi di ko def, di dem di planning ak affaire yooyu.
Waaw.
Am na ñoo xam ne pareen saa yi ñu ngi ciy am ay jafe-jafe, donte nag pareen saa yi tamit am na ñoo xam ne amul leen benn jafe-jafe nag, wax dëgg fa Yàlla ñu ngi koy jël di espacer seen jur pour seen wér gi yaram.
Di wan ni doom.
Nga gis ni tamit mi ngi am loo xamante ne bi mi ngi koy jariñ ñu baree bare. Comprendre nga? Parce que am na jigéen ñoo xam ne dañ doon sonn ci léeg-léeg bu ñuy am doom am jafe-jafe ak yenn yi quoi.
Dëgg la.
War a tamit bëgg a espacer seen jur. Nit ñi di dem di planning ak yooyu. Am na ñuy naan doom, am na ñuy dugalal ay kii ak lu ne daal ñu ngi koy def.
Ay brin lu nekk.
Waaw, kii nag moom fas la koo xam ne commencé guñu ko nag, mais en tout cas moom wax dëgg fa Yàlla gis.
Gis naa ñu bari ñoo xamante ne bii def na, yàgg nañ ko def. Te def nañ ko ay ati at.
Maanaam yow dañ la ko wax daal.
Non, damaa am sax ñoo xamante ni moom gis naa leen ñoo xamante ni bii utiliser def nañ ko ay ati at yoo xamante ni bii saa yu ñu fekkente ni ñoom dañ bëgg a amaat doom daal lañ koy soog a tekki.
Ah, d'accord.
Waaye fekk ñu ngi koy takk moom.
Duñu am doom.
Loolu moom dañ koy loolu. Da leen di garanti.
Maanaam kon jigéen ñi ne ci seen biir kër yi di doog a am doom sax.
Waaw.
Ragal a joteeg seen borom kër.
Ragal a joteeg seen Ndax ëmb ak yooyu.
foog ni sax ëmb na leen ci fekk. Te bañ na noo naan ay xoox.
Voilà.
Ak di dugal ay brin.
Voilà.
Ñoom daal bu leen neexee ñu jël.
Voilà, ñooñu buñ ko takkee moom du ñu am benn jafe-jafe.
D'accord.
Xam nga yooyu moom ay mbir la yoo xam ne.
Moom mi ngi ci boutique bi wala?
Waaw, incha Allah dina ci ñëw léegi ci kanam.
D'accord.
Waaw, mais fi mu toll nii moom commencé guñu.
Commencé guñu.
Waaw, mais nag parce que loolu tamit am na ñoo xam ni parce que solution la ñu wax. Te am na ñoo xam ni loolu tamit mooy seen jafe-jafe, nekk seen problème. Suñ ci tollee rek incha Allah rabbi bu ko defee ñu leen koy loolu.
D'accord.
Ñu lijjanti ko di ko jox parce que léeg-léeg nga gis koo xam ne am na doom, ragal a sëy wala tamit ragal na def kii, am na ñoo xam ne ragal nañ kii bi. Planning beeg yooyu.
Si.
Mais lu mel noonu xam nga njariñ la.
D'accord.
Loo xamante ne bi lu baax la. Waaw, am na nag tamit am na kenn koo xam tamit feeñu nañu wax ñu ci lu jëm ci wàllu faj ngóora. Tey Wóolu na boppam dëggantaan wax dëgg fa Yàlla, waaw.
Ba mu wér. Ah, fii alaaji ñi ñu sooru ñëpp dañoo dawaat.
Non, kii moom moo ñu daw si wut si. Waaw, te fi mu toll nii am na loo xamante ni war nañu ko jox tey jii sax war na yegg si. Waaw, loo xamante ni day faj. Da koy da koy faj.
Ngóora ba mu wér Ba waa ji nekkaat ndaw.
Waaw, da koy faj. Da koy faj. Nee na ma nag li ma gënaloon mooy nga jox ko ku munut dara.
Ku dem ba ñàkk yaakaar. ba ñu wàcce ko lal.
Koo xamante ni Koo xam ni munut dara. Nee na ma nga joxal ma ko ñooñu.
Kuy raay raay.
Nee na ma daal lii daal moom lay bañ. Bu fekkee ku ko judduwaale moom munu koo faj.
D'accord.
Nee na ma tamit ku dem ci jabaru jàmbur te loolu indil la ko, nga dem ci jabaru jàmbur ba mu indil la ko, loolu tamit ñaar ñooñu daal la écarté.
Loolu de.
Nee na bu dut ñooñu moom da leen di faj.
D'accord.
Waaw, donc nag moom tey jii lim ñu war a jox mi ngi ñu ko war a jox tey. Kon loolu nekk na loo xam ne man dama koy wax ne ko lii moom Yàlla na sunu borom jubale ñu daal ba mu kii, parce que ñu bari wax dëgg fa Yàlla son bu ñu ngi demandé loolu.
D'accord.
Waaw, di ci ñu ngi demandé loolu bu baax a baax.
D'accord.
Parce que ñun li ñu yàgg a wax mooy garab bi ñu yor moom ñun moom fajut. Waaye lu lay dooleel la. Waaw, donc nag loolu bu fekkente ni bii ñun gis nañ koo xam ne tamit jox na koo xam ne loo xam ne day faj nit ki ba mu ne përëng, wax dëgg fa Yàlla moom loolu moom sant Yàlla la.
D'accord.
Yàlla nañu Yàlla jubale daal.
Amin, incha Allah.